Bu fekkente ni dangaa amee asthme, maytul yii ma lay bëgg a wax. Asthme, soo ko déggee, mooy yoon bi nga xamante ni fa la air bi di jaar ngir ñëw sa dënn bi nga mën a noyyi, mooy faral di fatt. Bokk na si li nga xamante ni moo la mën a indil ay crise asthme mooy lu ci mel ni poussière. Donc képp koo xamante ni da nga amee asthme, fépp foo nekk dafa war di set, ngay dindi poussière bi fa nekk. Bokk na aussi si li mën a déclencher sa asthme mooy bu fekkente ni da ngay faral di noyyi yére boo xamante dafa yàgg, nga sol ko wala nit sol ko mu jege la daal di la xeeñ. Bokk na aussi si li mën a déclencher sa asthme mooy ay karawu mala, rawatina karawu xar wala ay karawu muus. Bokk na aussi li la mën a sonal bu fekkee da nga amee asthme mooy parfum bu fort wala nga nekk foo xamante ni dafa tëju ba noppi mu am saxaar, comme saxaar bu si mel ni cuuraay. Lekk yi nga xamante ni moo la mën a sonal bu fekkente ne da nga amee asthme mooy fruits de mer yi, mooy lu ci mel ni ay sipax, ay crabe wala xeet boobu. Waaye bokk na aussi si lekk yi nga xamante ni mën a déclencher asthme mooy lu ci mel ni ay nenu baxal, lu ci mel ni ay gerte, lu ci mel ni ay soow, rawatina soow guddi. Xamal ni bu fekkente ne da nga amee asthme, am na yenn garab yoo xamante ni soo ko jëlee mën na la sonal, mooy garab yu ci mel ni aspirine wala anti inflammatoire yi comme ibuprofène. Donc yow sa wàllu bopp, bu fekkee da nga amee asthme, bul jël benn garab tant que laajoo sa médecin. Beneen bi ci topp, boo amee asthme da nga war di yor sa Ventoline sa biir kër ngir boo amee crise nga mën ko calmer le temps que ñu lay yóbbu hôpital. Da nga war a respecter sa traitement ba noppi nga respecter say rendez-vous, parce que loolu da lay permettre nga mën a contrôler sa asthme, bu ko defee say crise di espacé wu. Yow mi nga xamante ni da nga amee asthme, su weesoo lii yëpp ma la jot a wax, bëgg naa nga wax ñu ci commentaire yi lan mooy faral di déclencher sa crise asthme. Su ko defee ñu ñëpp ñu ànd daal di ko moytu.